Lañ ko jëlee justement ci li nga xam ne moo tukkee ci audition bi. Alors, en quelques minutes, est-ce que mën nañ ko tënkal la fa xew ak nu mu demee?
Waaw aji, man de xam nga nag, xam nga journaliste day am xibaar. Man damay am xibaar, je le mets à la place, à la disposition de la place de l'opinion.
Tout à fait.
Des fois, à travers sa émission bi, mën naa si joxe xibaar. Mën naa dem buñ defee ndumbelaan ñu wax fa suñu xibaar, mais bon.
Léegi tey amul benn xibaar boobu mën a jox?
Non, tey moom aw ma. Mais bon, jàppal ni démb Wally Seck dafa jàkkaarloog juge bi. Te nag wax dëgg fa Yàlla nag, man xaw ma woon sax ban juge la. Damaa xam ni rek mu ngi woon fële pôle financier. Juge la fa waroon dajal ak yooyu noonu. Donc ba mu dajeek juge bi nag, ni ma ko waxee, xam nga lu may wax toujours rek, man nee naa leen bu journaliste waxee benn mbir, lenn laay xool. La mu wax, weddi nañ ko wala weddi wuñu ko.
Tout à fait.
Buñ nee aji nee na lii, balaa nit ki naan aji day fen wala du fen, xool leen ndax weddi nañ ko wala weddiwuñu ko. Buñ ko weddiwul, je fais foi à ce que aji a dit.
Tout à fait.
Ba ma waxee démb ba tey, est-ce que am na ku ko weddi?
Non.
Est-ce que gis nga ku ko weddi? Man de gisuma ko. Gis naa ñenn ñi ñu naan Bachir yaa ngi fenal juge bi. Juge bi weddiwul. Bachir yaa ngi fenal Wally. Wally weddiwul. Ay avocat Wally weddiwul. Ndaxte fii boo waxalee nit lu dul dëgg, gis nañ fi journaliste bu ñu porter plainte parce que ci pôle financier boobu dafa toog mu ne Lat Diop fay na 5 milliards. Ay avocat am porté ko ci plainte.
Ah oui.
Man de la ma waxee ba tey, gis ma ko ko weddi. Te li ma leen wax ba tey moo ne, moo di ni Wally Seck dañoo xëy di ko tuumal lu ne, dañoo xëy di takk di yàq deram ci lu ne, dañoo xëy yàqal ko liggéeyam. Ndaxte Wally Seck artiste chanteur la. Gone yi Wally yi nag, Sénégal ak àdduna yëpp lañ nekk, ñoo xam ne bu Wally di tëgg dañuy fees dell ci soirée yi, woy, fecc, kontaan. Wally mu amoon une série de concerts boo xam ne daf ko dakkaloon ndaxte dañ ko convoqué. Ñenn ñi ne concert yooyu noonu bu ko toppoon, xëy na am na ci des centaines de millions. Mu am ñoo xam ne dañ leen a jox ay plateau télé, ñu toog di ko xas, di yàq deram, di ko sosal. Balaa Wally di wuyu ji devant le juge, amul luñ ko waxalul, amul luñ ko waxalul. Waaw, léegi nag ba Wally ñëwee jàkkaarloog juge bi, juge bi ne ko yow de, si luñ lay toppee, ñu ngi lay toppee 210 millions, xaw ma 220 millions, mooy oto bi nga xam ne Wally da ko doon jaay te doomu président bi Amadou Sall jënd ko. Mu ñëw indi caution teg ci table bi. Loolu moo tax Wally duggul kaso. Wally bu cautionné wul woon, mu ngi kaso.
Ah ouais.
Kon nag léegi nag dossier bu ñu toll ak coow lu ci am yëpp, nga ñoo jàkkaarloog juge bi, juge naan la lu tax nga jaay sa oto? Juge naan la lu tax nga jaay sa oto? Yaa moom sa téléphone, yaa ko jaay, lu si yoonu juge?
Wax dëgg Yàlla.
Man Wally daa yaru sax. Man moo doon Wally, dama naan juge bi lu si sa yoon?
Waaw.
Yow ma foogoon ni yow da nga toppee nit ki association de malfaiteurs, blanchiment. Man ma foogoon ni enquête bi da nga ñëw indi ay preuves yu wane ni dafa lëkkaloo woon ak ay bandits pour luubal alalu réew mi, nga naan ko lu tax nga jaay sa oto.
C'est trop léger.
Non, c'est ridicule. Nga ne ko lu tax nga jaay sa oto, muy benn. Wally ne ko ah, damaa am soxla di jaay sama oto. Te soxla Wally nag, Sénégal yépp xam nañ ko. Waajuram bu jigéen moo feebar, mu am bëgg lu mu ko fejee, mu am oto bu muy jaay. Amadou Sall ñëw jënd oto bi. Te Amadou Sall ba mu jëndee oto bi, chèque la ko jox. Aji, kuy blanchir dina joxe chèque? Kuy blanchir xaalis doo joxe chèque. Kuy blanchir xaalis mooy xaalis booy génnee te du bàyyi trace. Mais ku la defal chèque nga dem retirer ko banque, loolu mooy moom nëbbatuwul.
Tout à fait.
Loolu lay benn. Mu ne ko dama doon jaay sama oto, Amadou Sall jënd ko, mu fay ma par chèque. Mu ne ko xamoon nga Amadou Sall? Mu ne ko waa, xamante woon nañ. Daan nañ bokk di bolot, daan nañ bokk di football. Mu tourné ne ko est-ce que xam nga Farba Ngom? Xam nga nag waa nee naa la Wally dafa yaru, ndaxte dossier Farba Ngom ak dossier Wally jotewuñu dara. Munoon na ko ne ça n'a aucun rapport avec mon dossier. Mais Wally tontu na ko, nee na ko ah, xam naa Farba de. Ndaxte de daan nañoo waxtaan.
Pour mu tëggal ko concert Agnam, mais Yàlla def na concert bi mujjul sotti. Mu ne ko: "Est-ce que xam nga Racine Sy?"
Lu mu Racine Sy lu mu ciy def?
Mu ne ko: "Waaw, Racine Sy xam naa ko. Ndaxte moom itamit day tëggal naa ko concert ci Podor", parce que Racine moo nekkoon, mooy defe naa mooy maire Podor ba tey.
Tout à fait.
Mu tourné ne avocat yi: "Amoo leen question boo leen ko posé?" Avocat yi ne ko amuñu question. Mu ne audition ba jeex na.
Kese.
Kese.
Ak li fi xew yëpp.
Ak li fi xew yëpp. Ak liñ fi wax yëpp. Mais ma may la ci information, comme yow yaa doon wax waxu information. Oto bi Amadou Sall jënd. Amadou Sall mu ngi ko jëndal Mohamed Dieng, parce que Mohamed Dieng moo jënd oto bi en réalité.
Mohamed Dieng XBet.
Bi XBet. Te oto bi bañ ko jëndee, dañ ko defal ay kayit yu wóor, acte de vente bu wóor, mutation bu wóor, ñu teg ko ci conteneur. Oto baa ngi Dubaï fu mu toll nii. Voilà. Kon nag oto bu ñuy blanchir, est-ce que dinañ defal procédure boobu yëpp?
Non, non, non.
Voilà. Mais Wally moo soxla woon xaalis ba mu faj yom faj waajuram bu jigéen, xamoon nañu yaayam dafa feebar. Kon nag lii moo nekk foofu noonu. Maintenant nag bu ñu xoolee waxu Wally, ni ñu ko réyalee woon, nuñ ko ngandalee woon, ak question yii nii, da ngay mujj rus. Nga ne bu fekkente ne lii mooy rapport CENTIF, bu fekkente ne lii mooy liggéeyu waa pôle financier, bu fekkente ne lii mooy tuuma yu ñuy teg ci ay gor, kon nag war nañoo xoolaat loolu. Ndaxte tey jii nii mënuñ ko waxee ci Wally Seck, noonu nga koy waxee ci Mansour Faye, noonu nga koy waxee ci Moustapha Diop, noonu nga koy waxee ci Farba Ngom, noonu nga koy waxee ci Lat Diop. Ndaxte attention, réew mi waa Pastef ñaar moom dañ ci taxaw.
Muy lan?
Vouloir démocratiser la pauvreté et vouloir culpabiliser la richesse. Réew mi dañoo jàpp ku ni ku am da nga sàcc. Dañoo jàpp ni ku am ku baaxoo. Ndax lan? Jàpp nga ni nit ñi amuñu, ñëpp war a tolloo ndóol. Yàlla bindul ñuy tolloo. Kon nag tey jii nii loolu mission Pastef mooy fexe ñi ndóol ñi ñu am ba fekk ñu am ñi.
Bien sûr.
Mais pas ñi am ñi nga bëgg leen def ñu ndóol. Te nag ci loolu lañ taxaw nii malheureusement.
Doy na waar malheureusement. Merci beaucoup Bachir Fofana, merci beaucoup mbokk internet. En tout cas c'était un plaisir, honneur ñuy bokk yow plateau bi. Lañ ko jëlee justement li nga xam ne moo piqué ci audition bi. Alors en quelques minutes, est-ce que mën nañ ko tënkal la fa xew ak nu mu demee?
Waaw aji, man de xam nga nag, xam nga journaliste day am xibaar. Man damay am xibaar, je le mets à la place, à la disposition de la place de l'opinion.
Tout à fait.
Des fois à travers sa émission bi mën naa si joxe xibaar. Mën naa dem bu ñu defee ndumbelaan ñu wax fa suñu xibaar, mais bon.
Léegi tey amul benn xibaar boobu mën a jox?
Non, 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 tey moom aw ma. Mais bon, jàppal ni démb Wally Seck dafa jàkkaarloo juge bi. Te nag wax dëgg fa Yàlla nag, man xaw ma woon sax ban juge la. Damaa xam ni rek mu ngi woon fële pôle financier. Juge la fa waroon dajal ak yooyu noonu. Donc ba mu dajeek juge bi nag, ni ma ko waxee, xam nga lu may wax toujours rek, man nee naa leen bu journaliste waxee benn mbir, lenn laay xool. La mu wax weddi nañ ko wala weddi wuñu ko.
Tout à fait.
Buñ nee aji nee na lii, balaa nit ki naan aji day fen wala du fen, xool leen ndax weddi nañ ko wala weddiwuñu ko. Buñ ko weddiwul, je fais foi à ce que aji a dit.
Tout à fait.
Ba ma waxee démb ba tey, est-ce que am na ku ko weddi?
Non, non.
Est-ce que gis nga ku ko weddi? Man de gisuma ko. Gis naa ñenn ñi ñu naan Bachir yaa ngi fenal juge bi. Juge bi weddiwul. Bachir yaa ngi fenal Wally. Wally weddiwul. Ay avocat Wally weddiwul. Ndaxte fii boo waxalee nit lu dul dëgg, gis nañ fi journaliste bu ñu porter plainte parce que ci pôle financier boobu dafa toog mu ne Lat Diop fay na 5 milliards. Ay avocat am porté ko ci plainte.
Ah oui.
Man de la ma waxee ba tey, gis ma ko ko weddi. Te li ma leen wax ba tey moo ne, moo di ni Wally Seck dañoo xëy di ko tuumal lu ne, dañoo xëy di takk di yàq deram ci lu ne, dañoo xëy yàqal ko liggéeyam. Ndaxte Wally Seck artiste chanteur la. Gone yi Wally yi nag Sénégal ak àdduna yëpp lañ nekk, ñoo xam ne bu Wally di tëgg dañuy fees dell ci soirée yi, woy fecc kontaan. Wally mu amoon une série de concerts boo xam ne daf ko dakkaloon ndaxte dañ ko convoqué. Ñenn ñi ne concert yooyu noonu bu ko toppoon xëy na am na ci des centaines de millions. Mu am ñoo xam ne dañ leen a jox ay plateau télé ñu toog di ko xas, di yàq deram, di ko sosal.
Balaa Wally di wuyu ji devant le juge, amul luñ ko waxalul, amul luñ ko waxalul. Waaw, léegi nag ba Wally ñëwee jàkkaarloog juge bi, juge bi ne ko: yow de, si luñ lay toppee, ñu ngi lay toppee 210 millions, xaw ma 220 millions, mooy oto bi nga xam ne Wally da ko doon jaay te doomu président bi Amadou Sall jënd ko. Mu ñëw indi caution teg ci table bi. Loolu moo tax Wally duggul kaso. Wally bu cautionné wul woon, mu ngi kaso. Kon nag léegi nag dossier bu ñuy toll ak coow lu ci am yëpp, nga ñëw jàkkaarloog juge bi, juge naan la: lu tax nga jaay sa oto? Juge naan la: lu tax nga jaay sa oto? Yaa moom sa téléphone, yaa ko jaay, lu si yoonu juge?
Wax dëgg Yàlla.
Man Wally daa yaru sax. Man moo doon Wally, dama naan juge bi: lu si sa yoon?
Waaw.
Yow ma foogoon ni yow da nga toppee nit ki association de malfaiteurs, blanchiment. Man ma foogoon ni enquête bi da nga ñëw indi ay preuves yu wane ni dafa lëkkaloo woon ak ay bandits pour luubal alalu réew mi, nga naan ko lu tax nga jaay sa oto.
C'est trop léger.
Non, c'est ridicule. Nga ne ko lu tax nga jaay sa oto? Muy benn. Wally ne ko: ah, damaa am soxla di jaay sama oto. Te soxla Wally nag, Sénégal yépp xam nañ ko. Waajuram bu jigéen moo feebar, mu am bëgg lu mu ko fejee, mu am oto bu muy jaay. Amadou Sall ñëw jënd oto bi. Te Amadou Sall ba mu jëndee oto bi, chèque la ko jox. Aji kuy blanchir dina joxe chèque? Kuy blanchir xaalis doo joxe chèque. Kuy blanchir xaalis mooy xaalis booy génnee te du bàyyi trace. Mais ku la defal chèque nga dem retirer ko banque, loolu mooy moom nëbbatuwul.
Tout à fait.
Loolay benn. Mu ne ko dama doon jaay sama oto, Amadou Sall jënd ko, mu fay ma par chèque. Mu ne ko xamoon nga Amadou Sall? Mu ne ko waa, xamante woon nañ. Daan nañ bokk di bolot, daan nañ bokk di football. Mu tourné ne ko: est-ce que xam nga Farba Ngom? Xam nga nag waa nee naa la Wally dafa yaru, ndaxte dossier Farba Ngom ak dossier Wally jotewuñu dara. Munoon na ko ne ça n'a aucun rapport avec mon dossier. Mais Wally tontu na ko, nee na ko: ah, xam naa Farba de. Ndaxte de daan nañoo waxtaan pour mu tëggal ko concert Agnam, mais Yàlla def na concert bi mujjul sotti. Mu ne ko: est-ce que xam nga Racine Sy?
Mu ne Racine Sy lu mu ciy def?
Mu ne ko waaw, Racine Sy xam naa ko. Ndaxte moom itamit day tëggal naa ko concert ci Podor, parce que Racine moo nekkoon, mooy defe naa mooy maire Podor ba tey.
Tout à fait.
Mu tourné ne avocat yi: amoo leen question boo leen ko posé? Avocat yi ne ko amuñu question. Mu ne audition ba jeex na.
Kese.
Kese.
Ak li fi xew yëpp.
Ak li fi xew yëpp. Ak liñ fi wax yëpp. Mais ma may la ci information, comme yow yaa doon wax waxu information. Oto bi Amadou Sall jënd, Amadou Sall mu ngi ko jëndal Mohamed Dieng, parce que Mohamed Dieng moo jënd oto bi en réalité.
Mohamed Dieng XBet.
Bi XBet. Te oto bi bañ ko jëndee, dañ ko defal ay kayit yu wóor, acte de vente bu wóor, mutation bu wóor, ñu teg ko ci conteneur. Oto baa ngi Dubaï fu mu toll nii.
D'accord.
Voilà. Kon nag oto bu ñuy blanchir, est-ce que dinañ defal procédure boobu yëpp?
Non, non, non.
Voilà. Mais Wally moo soxla woon xaalis ba mu faj yom faj waajuram bu jigéen, xamoon nañu yaayam dafa feebar.
D'accord.
Kon nag lii moo nekk foofu noonu. Maintenant nag bu ñu xoolee waxu Wally, nu ñu ko réyalee woon, nuñ ko ngandalee woon, ak question yii nii, da ngay mujj rus. Nga ne bu fekkente ne lii mooy rapport CENTIF, bu fekkente ne lii mooy liggéeyu waa pôle financier, bu fekkente ne lii mooy tuuma yu ñuy teg ci ay gor, kon nag war nañoo xoolaat loolu. Ndaxte tey jii nii mënuñ ko waxee ci Wally Seck, noonu nga koy waxee ci Mansour Faye, noonu nga koy waxee ci Moustapha Diop, noonu nga koy waxee ci Farba Ngom, noonu nga koy waxee ci Lat Diop. Ndaxte attention, réew mi waa Pastef ñaar moom dañ ci taxaw.
Muy lan?
Vouloir démocratiser la pauvreté et vouloir culpabiliser la richesse. Réew mi dañoo jàpp ku ni ku am da nga sàcc. Dañoo jàpp ni ku am ku baaxoo. Ndax lan? Jàpp nga ni nit ñi amuñu, ñëpp war a tolloo ndóol. Yàlla bindul ñuy tolloo. Kon nag tey jii nii loolu mission Pastef mooy fexe ñi ndóol ñi ñu am ba fekk ñu am ñi.
Bien sûr.
Mais pas ñi am ñi nga bëgg leen def ñu ndóol. Te nag ci loolu lañ taxaw nii malheureusement.
Doy na waar malheureusement. Merci beaucoup Bachir Fofana, merci beaucoup mbokk internet. En tout cas, c'était un plaisir, honneur ñuy bokk yow plateau bi.